Nit ne kii daf doon kattante wala kii leen def lii, kii leen def nangam, su ma yoon nekku ci loolu, vie privée la. Katt dagan na Sénégal, xaraamul. Katt fa xale ak force jigéen a fa xaraam ci constitution, parce que attewuñu l'islam nii charia. Kon ñaan ñu kattante du suma affaire, bokkuma ci cas yooyu. Man loo gis ma teg ko rek, injustice lay xeex. Bu politique jotee nag, ku ma neex lay faral. Su politique jeexee, awma lu ma xeex. Teg naa dossier bi, maa ngi ambiance, di waxtaan, di kaf, di ree. Waaye actuellement nii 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 nii, su ma bëggoon a kaa, mën naa di kaa suba ak ngoon. Bu may wax suba du bokk ak bu ngoon, ndax tey la Sénégal gën a lëcc, li jaarul yoon tey la gën a ñàkk a jaar yoon. Te nit ñi den maa wóolu ci information, parce que boo ma waxee du feeñ. Du ma teg sa audio, du ma wax sa tur, du ma la enregistré. Man ngay wax, ma traité ko, dem suma yoon. Moo tax ñëpp wóolu ma. Man du ma teg audio jàmbur. Kaa yi ñooy ñëw ci man. Yenn saay ma réglé ko ci suuf, dox ko, wax ko ba mu jeex, noppi. Loo gis ma yuuxu ci kaw, solution moo ci amul, parce que kaw gi fajul. Tey nii rek balaa may laay fage réglé naa sëy Gàmbi, waxtaan ba juboo. Amérique fii maa ngi fii réglé sëy, Europe noonu, parce que man awma intérêt wu lu ñëw rek ma wax ci pour suma compte dund. Musuta am ci suma àddina ma génnee weeni jigéen wala taatu jigéen ci àddina nii bu góor. Musuma exposé ñaar ñu doon laalante ne kaay leen wax ni ngeen laalante. Musuma ko def te duma ko mus a def, parce que loolu vie privée nit la. Duma def loolu. Léegi nag la ma toog ci xilaafa gi di déranger, moo tax ñoom pour minimiser ma den ma naan yi lañ doon bañal Adamo ngay def, da ngay yàq deri gor yi. Xam nga ñen ñoo koy wax? Ña ànd ak kam arrangé wul. Kan ci sénégalais mooy nangu li Mamadou Massaly def mama ñu def ko sa doom? Jël sa doom à l'âge de 19 ans, mu ngay kilifa, téye ko di katt ba doom ji màgg, war a am kayitu juddu, dëkk ci dëkk bi, nga bañ ba pare di tuumaal daam seen. Kan la neex ci ñun ñi may déglu? Ma taxaw di xeexal jigéen bi néew doole, ñu ne da ngay kaa. Am ñu osé nag ba naan àqi Massaly moo la dal. Massaly mi nekk imam, nekk kilifa ci réew mi, katt jigéen ba mu biir nga daw sa responsabilité. May xeexal jigéen boobu ak xam moo ma dal. Momo Dieng takkam Zeyna.
Doo bàyyi Momo Dieng.
Mu koy jox alalam, nga toog fi naan saf na ba noppi, dara safagul te kenn du ñuusa sàppali. Munoo feesal COP 21 te mayoo ticket, nga ne da ngay dem arena.
Saf na ba noppi, kenn du sàppali. Saf na ba noppi, kenn du sàppali.
Léegi nag ñu naan axi kooku moo la dal. La ma doon xeex ci Momo Dieng démb, tey laa koy gën a xeex, parce que xeex bu ànd ak principe la. Da nga gis ma taf kooy Momo Dieng.
Ba waaw, doo bàyyi Momo Dieng ñu jàll ci leneen.
Da nga gis ma taf ko.
Sànq ne woon nga jàll loolu jàll ko.
Tafuma ko.
Jàll.
Te maa ngi lay wax dara.
Muy lan?
Suma communication bi ci xewi Viviane bi lam defar doo ko sax xam, mais neen fexe ba bu ma am ndam ëllëg. Neen fexe ba suma wax ji di ay duul yu tooy rek.
Ci ñaar yi laay daanele ndax suñu temps mat na. Mooy xew bi.
Kon man nekk ma Ñu may tollalee kii ak kële.
xew mi. Xew mi, xew mi.
Xew ban? Bu Viviane?
Bu Viviane bi.
Neex na.
Allahu akbar.
Jaar na yoon, riche na. Vivi ndey bu mat ndey la, siggil na doomam, sagal na doomam, ay xaritam wuy neen ko. Zeyna sañse na. Ada bay sañse na, mbokk yi defante neen. Li ko ëpp solo nag, may gu njëkk, may gu sax da koo gën. Xew bu neex, sëy bu neex da koo gën. Nit yaa ngi ubbi seeni gët di xool. Neen fexe ba teraanga yañ joxante ci ay or ak i jamaa ki xaalis, neen ko joxante ci wax bu rafet, bañ a dóor, bañ a infidèle, defante dëgg, waxante dëgg. Lii rekk la. Xew bu rëy, sëy bu rëy da koo gën. Xew bu neex, sëy bu neex da koo gën. May gu njëkk, may gu sax da koo gën.
Dégg naa dëgg.
Lii rek la, mais xew moom ku ne neexul dangaa iñaan. Sañse neen, mbokk yi teew neen, xarit yi ñëw neen. Maanaam Viviane xew na ba indi néew. Xam nga kan mooy néew bi?
Pape Cheikh Diallo.
Miñ tàggee woon ne deen.
Moo tax ma ne ko Pape Cheikh daa ressuscité wala.
Est-ce que xam nga ne Pape Cheikh juddoogul?
Luy loolu?
Maanaam lim juddu dund ni da koy dundaat ci ay at. Maanaam ñi ñëpp moo leen di suul.
Pape Cheikh Diallo kay man.
Dee gudde.
Pape Cheikh Diallo ak Mbaye Dieye Faye seen yax yi baax na.
Waxuma la Mbaye Guèye, waaye Pape Cheikh dafa deegul. Fani Serigne Fallou ñaari yoon lay dund. Man la malayka dee bi, liste bi ñu ko jox Pape Cheikh duggagul.
Macha Allah, macha Allah. Ci bëgg kaa bi comme ñun.
Nettali moom da koy def, day nettali.
Waaw, ci mën ambiance.
Ba pare day sosal Sofia Diatta tamit.
Waaw, ci mën émission.
Loolu moom Mën a ndóoruwu ko ak kenn, loolu may la.
stress.
Man foog na ni
ci na mu mel ñu koy rayal. Duñ ko ñaanal gudd fan, wér ak wér.
Tàggee Pape Cheikh di nga dee.
Waay Pape Cheikh Diallo, dundal waay.
Ku ko tàggee rek
Yàlla defal la jàmm.
Doo ma daan
Diallo jéeri bi ci topp. Macky Sall mi doom ji doon takk jabar, ñàkk ak teewam moom noo ko jànge? Loolu politique.
Warut a teew.
Politique ah, lu tax?
Dafa bàyyile di kam bàyyile ay teew, parce que moom bu ma la joxee suma cër yaa ma war a teew.
Ah, fii rek la ko teg.
Waaw, dafa bàyyile kooku doy ko ñam bàyyile dem takk xew bi neex. Félicitation suma rakk ji.
Amul daraay politique.
Ah non, non, non.
Dama yaakaaroon ne daa 100 mètres sax day bañ gaa ñëw gaa yi teg ko loxo wala dara.
Macky Sall la. Ku ko sopp sax duñu la teg loxo, rawatina Macky Sall. Defut ci réew mi luñ koy téye. Mais luñ koy nammee ak a tiitaroo rek la def ci réew mi. Luñ koy nammee ak luñ koy tiitaroo rek ba maanaam bàyyit fi gàcce, ndam rek la fi bàyyi. Doomi Amadou boobu bàyyi Amadou jàmm rek la yam.
Macha Allah. Bi may jeexale boobu ba léegi maa ngi déglu, waxoo ma benn yoon félicitation ci coupe d'Europe bi.
Non, mënuma la ko parce que rek dama feebar, dama feebar. I just don't know when football is coming back.
Xam nga Lamine Yamal?
No. Harry Kane.
Xam nga Nico Williams Junior? Williams Junior, Nico. Xam nga ko?
Foden.
Lamine Yamal moo Moo dëpp suru xalal.
Bowen. Rice.
Nico dugal.
Kobbie Mainoo.
Angleterre, Angleterre.
Kyle Walker.
Barke Rasulullah.
Luke Shaw.
Oh.
John Stones.
Mbaa yëg nga ne Espagne.
Guéhi.
Espagne premier match ba final daa yëpp da koo dóor. Yëg nga loolu?
Man ñooñu laay topp.
Dañ koo dóor, dañoo dóor yëpp match yëpp.
Man topp ma benn xale bu xiiboon nga xam ne Dañ koy marqué, dañ koy bàyyi muy dem rek parce que dañ koy moo fi ne.
Yëpp lañ dóor. Oui.
Ba pare sëñ bi soo ko waxee man noxal.
Ma wax sëñ bi naan maan bu Angleterre dóoree ñu live, ma ne ko kon kay baal ma nekk ci leneen te xam ne Espagne day dóor. Waa kii du copain Cheikh Ahmed.
Mbës te Ahmed ne ko maa ngi koy ziar, di ko jox wàccu waayam bu baax, di ko masawu, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Ahmed, xam nga ne damay xool ba mu yàgg maa Yàlla bu dee bii sama àq la bu yow nga rocciwaat ko, parce que man sama àq bu muy demee.
Nga ne Yàlla suñu borom lii bu dee sama àq la na ko rocc.
Loolu rocc parce que bii dafa xaw metti. Neel sëñ bi Yàlla fi yàgg te wér.
Amiin.
Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, boo ko defutoon lii boo dee dem safara. Maanaam dama ko bëgg mais moom amul jom ci man. Wala lu mu gaaw gaaw dugal ko. Nee na bu dee xam na ko Yàlla rocc.
Non, ATM dalaa bëgg ba amul ci yow sago, dalaa bëgg. Mais sëñ bi liñ fi amoon ci temps jeex na.
Mu yàgg rek mu message ma ne ma góor du tool.
Xam nga lu mu waroon a def? Daa waroon a bàyyi ba nga déglu wax, déglu ko ba pare bu effacé ko.
Gor du tooñ. Dama koy bindal, bind ma ko inbox TikTok, message ma ko WhatsApp ma ko. Gor du tooñ. Mais ma wax la dara.
Waaw.
Dama lay laaj, dafa am benn réew mu ñàkk jom.
Réew mu ñàkk jom.
Waaw.
Waaw.
Ñàkk a xam seen bopp. Ñu ne ñoo am diine ji gën, ñoo am sëriñ yi gën, te nangu neen ne lu waay def Yàlla daf la koy fay, lu dal nit àq la. Mais réew moomu am na ñu amul ndox, am na ñu amul hôpital yi faju, am na ñuy xëy duñ am dépense. Dàquñ ci àdduna bi, yeneen réew yaa leen dàq. Réew moomu noonu ba tey question bi pareegul de.
Yow, ban réew ngay wax yow?
Damay laajte ban réew la, maanaam ban réew ci àddina.
Non, dégg naa sa laaj kay. Xaw ma ko, xaw ma réew ma, xaw ma réew moomu.
Oh, ok, dama doon foog ne ndax di nga ko xam rek.
Xaw ma ko. Te laajuma la ko tamit, laajuma la.
Même boo demee ci kër sëriñ ci ñuy wax ne sax mooy dëkk yu sell yi sax, da ngay gis ay ndox yu duus di romb ci mbedd mi, ay weñ di la topp, tàngaay, ndox ma naqari.
Sëñ bi, liñ amoon ci temps jeex na.
Léegi nag ñuy am nguur goo xam ne dañuy rey nit, nguur gi di leen sonnal ba ñuy génn di reyante xeer. May laaj ci réew moomu àqi kana leen daal? Waxuma.
Ah, ok.
Waaw.
Maanaam bu dee yow àq la, àq moo la dal kon réew, ok.
Maanaam damay laaj ci réew moomu nga xam ne ñoom ñu ne Yàlla ji gën la ñuy jaamu.
Dégg naa laaj bi.
Diine ji gën leen am, seen sëriñ yi ñoo gën.
Sëñ bi, jarul laajaat, laajuma la.
Waaye seen football du première.
Laajuma la.
Seetaan Ligue des champions, di seetaan espagnol yi. Ñi dàq football ci àdduna duñ leen fa compter. Daray àdduna lu neex amu fa. Ku ci gis mu ngi daw moroomam la ragal. Bu kii taxawee yàq ki, kële yàq kële, jëwante. Même ñi ëpp alal ci àdduna sax, boo leen doon compter duñ génn ci réew mi. Réew moomu noonu nag damay laajte ak kan moo leen dal ba tali yu baax amu fa? Ak kan a leen dal ba niveau éducation bi da ngay dem ba am 35 ans nekk université? Ak kan moo leen dal ba nguur guñ am rek dañuy génn ci mbedd mi di taal ak lakk? Ak kan moo leen dal ba tey dafa am oto yu manque du day? Ak kan moo leen dal ba amuñ wifi sax ci mbedd yi? Ak kan moo leen dal ba mu jaral leen dugg ci ay gaal di dem ci réew yi jàmbur yi pour mën a tekki? Ak kana leen dal dañuy nekk bitim réew, mais soo leen nekk am yóbbu leen seen réew ñu daw dee? Réew moomu ban réew la?
Xanaa ma tëj commentaire yi, gars yi tontu la ko.
Réew moomu ban réew la?
Réew moom la man xawma ban réew la. Man lu ma def ba lii de aw.